Naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Doy mbir mu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man bon professeur anglais bi lee bon ba bon jeex, nit du ko gën a bon ci réew mi, askan sunu gaal. Moom ci jëmi boppam ubbi Libération. Yëgle kaay ma nga naan ma ay élèves lay jàngal de, ay élèves lay jàngal de. Am ci ñooñ ñu jigéen ñoo xamante ni xam nga lu mu leen waxa: hey way, na ngeen may jox li nga xamante ni moo di sangam ak nangam, ma di leen may note yu baax ci anglais bi lee. Yëgle kaay gi naan man am ci ñooñ ñu nooy bopp ba nangul ko mbiram mi lee mu séq ko ak ñoom, waaye yëmu ca. Yëgle kaay gi naan man lu mu séq ak gone yi da koo filmé ci note yi nga xamante ni moo di ay note yu anglais, naan leen waaw, dama lay may note bu baax, waaye séq rek séq ay way daal di séq ak gone yi le. Man de bii professeur xawma lees ko war a wax ba noppi nag te vidéo yooyee di ci santas xole yi nga xamante ni ki ci gën a tuuti 17 ans la am, ki ci mag 19 ans la am. Kum ci ni kaay ñu nekkal ko ca, nga ni déedéet monsieur, nag lii moom mënta nekk. Mun la kon ma partage vidéo yi, ñëpp a koy gis de. Nga daal di yiilem yiilemi, duugar duugari, ñaadam ñaadami, ñii par ñii pari dem ba ca moom mu def li mu bëgg. Seetal lii, mbir mu yéeme te doy waar. Waaye professeur bi lee, yëgle kaay gi naan man élèves yi bi nu demee ba sonn ba jaaxle ci mbir mi le des koo boole nag. Ma ne ko jot na kay, jot na nag. Mu xamee ne jëf yaa nga ca loxol yoon. Yëgle kaay gi naan man muy jéem a daw di rëcc nag ca Mauritanie, frontière ba ci jëm boppam lees ko jàppe. Seetal lii, moom waa ji di Iba, waaw, 32 ans la am. Yëgle kaay gi naan man ngoy nan ko oy Mauritanie nga tudd léegi de. Waaw, L'Observateur yëgle kaay ma nga naan man la fa xew a yéeme te doy waar. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma Sénégalais yaa mer ba futu di yuuxu naan wuy wallooy way diaspora bi. 48 heures yëgle kaay gi naan man du benn fan de. Ma ne ko ñaari fan la kay. Aha, mu ni ma journée morte face aux humiliations et rafles. Waay waay, sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk fa Mauritanie, li ñuy dund moom métti, yéeme lool te doy waar. Yëgle kaay gi naan man lii waras na cee wax nag, def ci ay tegtal ak jàmm. Ana bàjjan xujja waxal ci lii. Ay ca doxal ñu dem duggaat ci réew mi la. Yëgle kaay gi naan man yaa ngi doon wax professeur anglais, élèves yay def BFEM 2025 ni ki tey jii la door yi. Lu tolloog 191 823 candidats. Yëgle kaay gi naan man ñoo noppi ngir composé nag. Eh waaye ndaw sama dispositif bu am solo moom la ñu teg de pour renforcer li nga xamante ni moom moo di situation élèves yi lée, moo xam Gossas ba Dakar, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fépp xëy nañu amal li nga xamante ni moo di BFEM bi lee ma ngay dox de. Ay ca ñu dem. Yëgle kaay gi ne ñaanal gone yi ñoom ñépp am ko ci jàmm ak salaam te mu jig leen ci BFEM. Am na aw candidat gu ko naroon def. Yëgle kaay gi ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tewul lee fa. Yëgle kaay wax ma nga naan xale ba daa faatu ca terrain ba. Uyaay Pa Moussa Sagna mi, yëgle kaay gi ne ci terrain bi ci jëm boppam la faatoo. Li métti na. Yaa ngi wax ci gone gu faatu, kaay ma xamal la gone yoo xamante ni fi mu toll nii tembe alerte nutritionnelle ci jëm boppam ca fa nga xamante ni moo di ca Jurbel njëre moom gone ya fa nekk fi mu toll nii tembe néew doole la ñu def, du ñëpp nag, waaye nee nañ avec 17 % d'enfants touchés, région bi ci jëm boppam dépassé na largement li nga xamante ni moo di moyenne nationale bi nga xamante ni 10 % la nekk. Malnutrition ga nga xamante ni moo am fa région mu Njaaréem nan ci wax. Yëgle kaay gi naan maan gone yu bari lekkunu lekk gu baax, pauvreté koy waral, comportement socio-culturel nocif. Mu naan ma li ma la mën a xamal mooy ci 2024 bi lee, yëgle kaay gi naan man 1000 cas de malnutrition infantile lañ ne mekku ca fa nga xamante ni moo di Njaaréem. Wël ba di ko dal ci laas. Yëgle kaay mu naan ma mbir mu yéemee te doy waar. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma waa ji sant Taal ci jëm boppam laa la wax, waxuma la faal del taal laa la wax. Kon am nañ ko ndax lan dañ koo fekk ak li nga xamante ni moo di dorog. Ay waay, moom ci jëm boppam ma nga naan yàmba simokaali bug su jëlee sama hémorroïde bi nga xamante ni moom laa am. Waa bu ma jëlul yàmba ci jëmmi boppam laa la wax, du ma mën a soulager wu contre hémorroïde bi lee. Ay waay ndaw samba, moom daal ne yàmba koy soulager simokaali bug su. Seetal lii. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo, loo may wax? Mu naan ma foofee nga xamante ni moo di ca étudiants yi ci jëm boppam 30 millions de repas la ñuy servi at mu jot. Ñu dem doxal fu ñu jëm. Yëgle kaay gi naan man ca fa nga xamante ni moo di ca Tambacounda, moom Tambacounda day taw. Xam nga taw bii waa taw taw na fa taw bopp wópp pop bari na lool. Yëgle kaay gi naan man ay këri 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 kër yu fa inondé. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la moom kay ndox ma ci jëm boppam am na ci ñooñ laa la wax seen dundu gaak seeni bien, seeni matériel ci jëm boppam laa la wax dafa jaar daal di kaa yóbbu. Am na ci kër yoo xamante ni yëgle kaay gi naan Vox Populi waa ma nga naan ma woo ndox ma nangu na ko. Quartier yoo xamante ni foofa jëmee xuus. Am na ci benn vigile boo xamante ni ca Kolda ci jëm boppam laa la wax ndox maa ko yóbbu ginnaaw daanu ga nga xamante ni moom la daanu ca moto ba. Anamu wëri leen waay iki dee mbéy waay ca fa nga xamante ni moo di ca cité kër góor gi. Les ko yëgle kaay naan man 51 at yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko am PM waa moom lañ doon feete ca fa nga xamante ni moo di ca cité kër góor gi.
Gi waay, ñoom militant yi fa dajaloo di tàccoo ko raj raj loo ko fecc di kontaan ci Ousmane Sonko te naan benn leader la ñu am muy Ousmane Sonko moom ndong la. Ña nga mel ni kuy dànkaafu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président te naan ku déglu ko lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi tey jëf jëme ci moom. Ña nga naan ko ey président watul ci adversaire yi démb yi nga xamante ne ñoo daw laxasu la tey ji lee. Olof Njaay ne bañi démb bu ñu nangoo seen pexe jubul. Maa la ko wax. Yëgle kaay bii di Les Échos naan man ndax xam nga ni coow lu métti te tar moo am ci li nga xamante ni moom moo di ci meerum Ndakaaru Njaay Jal Joob bi le ville bi. Basirou Samba nga naan ay li ma leer ba leer mooy meerum Dakar moom du génn ci Pastef. Aliou Tall ma jege Bart ma nga naan du ñu wax de, du nekk fii di commentaire ci ay rumeur, waaye jamono ngi ñëw ci tuuti tuuti léegi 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 opposition bi dajaloo jël ci ay pexe ki dogal. Lu ma la mën a xamal daal waa tukki bi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi amal, yëgle kaay gi naan man accolade ya di war a ni ñii ay complicité lañ, ñoom ñaar seen diggante kenn mënu koo xar ñaar. Ousmane Sonko du moo ko gunge ba fa aéroport, moom fu mu jëm Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëgle kaay gi ni ma bene waaye daal accolade ya ak gunge ba xaf ga muuñ mañu mu ñoom ñaar ku leen gis xam ne ñii ay waay la. Waaye Bougar Diouf mi le point ak yëgle kaay naan man moom Diomaye président la, moom ci jëm boppam ma nga yëkkati ay kàddu jagleel ko Pastef, ma nga naan Pastef waaw Sonko ci jëm boppam daa bëgg a jël mboole seen pouvoir yi ci kàddu yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yëkkati woon. Moom daal ma nga naan ci jëm boppam Bassirou Diomaye njiite dañ ko war a bàyyi mu doxal doxal. Ñu dem combat ba, yëgle kaay gi naan man dernière face to face ay waaye nday Samba niki tey si àllarba bi lañ ko fas yéene amal à huis clos la, Balla Gaye 2 ak Siteu. Combat ba day am de dimanche gii ñu jëm la, na ko ñépp waajal. Ka àgg Première Ligue kooku kan la? Malick Diouf. Yëgle kaay gi naan man borom centre yu leer yi passe à l'étape supérieure. Record yëgle kaay ko xamle maa nga ci wéq jiital ga cey bi mercato. West Ham yëgle kaay gi ne ñoo lijjanti ba am ki nga xamante ni moo di El Hadji Malick Diouf mi nga xamante ni day ndaanaan kulli fadilun doodoon. Waaye waaye doom yàlla na la jik mérito nga ko. Waaye cey bi combat dox ci diggante Balla Gaye 2 Siteu, combat am jaar ndem la si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fii ci Thiès Info. Donc ñu kontaan ci ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Gis nañ ni ngeen ñuy teewloo ak ni ngeen tàmbalee partagé nag, donte ci site bu bees lañ koy dugal boo xamante ni abonnement yi bareegul, waaye yéen a ngi koy partagé ba nu bég ci. Waaw kay, noonu la jëm 10 000 rek. Ayca, bu nu amul 10 000 bu nu taxaw gaay yi kontaan nañ ci ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw kay, Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm moo sama xarit bi, maa ngi lay nuyu di la béggee di la jox sa wàccuwaay. Sarr jaxate ca pirum ndëri ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ma bigge gay jëwrin ana sa copain Sëñ Saal, ah maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko kontaanee. Waaw, di kontaan ci képp koo xamante ni rek daal moom jàppal ni yaa ngi noo wàcc am xel di ñu teewlu. Waaw kay, képp ku ñuy teewlu daal ñu ngi lay béggee. Waaw, képp ku ñuy teewlu rek, waaw moom daal fekk na la fa nga ne ni la jàpp loxo. Waaw, gën nuyu la gën gaa tedd nuyoo, bége la gën gaa tedd bége. Ok, ah ñaaxafaal ca pirum ndëri la ne sëñ bi naam ñang sama xarit bi. Waaw yow gëj naa laa dégg ci loo ne ñang baalo. Waaw déggante ñaw kontaan naa ci yow. Ok, ak mboole seen ku ñuy teewlu, grand sëriñ, grand sëriñ jàmbaar ji. Waaw, ma nga ci bitim réew di jàmbaar lool, waaye mooy borom Tiwaawoon sama xarit bi, maa ngi koy bigee ak mboole seen ñi ne bitim réew. Tey laay bigee waa Mauritanie, loolu laa leen waxoon. Tey Mauritanie la, suba tataay la, ginnaaw suba gars yi fu ñu jëm, defal leen ma ko ci commentaire yi. Mais suba moom képp kuy sëfooru tata dama bëgg nga namm say nopp te déglu ma. Waaw, bu ngeen mënee fexee message 78 453 48 86 joxe seen tur yi bind écrit nag laa wax, ku mën a ku ko man def ko, ndax suba moom sëfooru tata yi la moom, ñoom ñépp laay bëggee. Waaw, waaye tey damay dem Mauritanie. Gis ngeen jafe-jafe yi nga xamante ne moom la fa Sénégalais yi nekkee, war nañ cee defi tegtal ak jàmm moo wax ci fexe ba jafe-jafe yooyu jóge fa. Waaw, war na faa mën a jóge nag. Waaw, Mauritanie moom salaaw nan lijjanti ba jafe-jafe yi jóge fa, bu ko defee waa Mauritanie nekk ci seen jàmm ak seen salaam. Lii jara ñaan. Waaw kay, ah sonn nañ de Sénégalais yi fa ne, am na ci ñooñ sonn nañ lool. Waaw, am na ci sama benn xarit ne moom daal jabar jee wasin, muy dem ci bitig bi di jëndi ay mbir pour moom rek, ñu ne ko taral, ne ko yow soor ac ay ca noonu noonu ay ca lii lu mo Da ngay gis ñu fa yor liggéey ñu génn. Man daal, man yëf yi jaaxal na ma daal. Waaw, doy na waar daal. Xam naa daal gouvernement geek ñi ci war a wax nañ ci wax rek. Waaw kay, baax na, jàmm dellusi na. Diomaye ak Sonko moo danoo mat am jafe-jafe nii nuy akalaatante nii. Xanaa gisoo ko nag? Baax na, nañ dem ci classement waar bi. Loolu wala loolu doy na classement waar. Waaye waaye nañ dem ci classement waar bi. Ay ca mi goog benn jakarta maam bu nu faat ci jamonoy 2003, yaay jaa taxaw nag di réclamer li nga xamante ne moom moo di justice ak itam mébét mi nga xamante ne moom la doom ji amoon ci moom. Mbokk yi, ñu teewlu ko.
Doom ju ma yéene woon lu ne ci àddina, loo wax mu ne: "Yaay, lii laa bëgg nga am. Yaay, yaay, su ma sañoon." Mu ne ma: "Sa kër gi maa koy terrasse. Yaay, dinaa la yóbbu Màkka yi ak sama pap. Yaay, dinaa la utal jabar ju baax tegal la fii." Mu wax keroog jour boobu dafa wax alxames la ñu waxtaane ko, mu taxaw fëgg dënnam waat. Ma ne ko: "Ah, moo te ngaa bañ a waat?" Mu ne: "Billaahi walaahi yaay, njaay mii ngay jaay sax, yaay, bëggatuma nga jaay ko. Dama bëgg yaay ma dund ba teral la." Ma ne ko: "Yàlla na ko Yàlla mottali." Alxames la waxtaana man loolu ba set di àjjuma, samedi, dimanche, lundi, mardi ñu xëy boobu ko. Loolu nag nekk sama naqar xol boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, du moom rek laa am, mais dafa nekkoon ku ma sosoon ci man, ku ma bugg. Ba léegi sama jooy, samay rongoñ mënut a fer, ndax fu ma xalaatee rek waxtaan yi mu doon waxtaan ak man ak jëf yi mu doon jëf ak man rek, du ma ko fàtte ba keroog ma koy fekk ji. Ndax doom bu amee yërmande ci waajuram, am lu mu bëggal waajuram, am yéene ci waajuram, Yàlla def mu xëy sàmba booy def ko nii, métti na ci xol. Magam bu góor a ngi nii toog taxaw sama ginnaaw. Moom magam bu góor benn lañu woon, daawuñ umpante dara, daan nañ waxtaan loo xam ne sax man du ma ko fekkee, ndax dafa mu nekkoon xale boo xam ne am na yar, amoon na yar, amoon na teggi. Koñ bi fii kenn mos ko dégg ñu ne Mor Talla xeex na wala Mor Talla xulu na. Ay xaritam ngi ni taxaw, duñ ma bàyyi ma fen. Moom ñii ñoo doon ànd. Am na ñu des sax dañoo nangu la ñëw, ndax nee nañ mënuñu, bëgguñu sax toog ñuy wax ci Mor. Tey fii dafa feesoon del kër gi, ndax tey la woon anniversaire am, fees del. Xale yi, wax dëgg Yàlla, ñoom dama leen di sant, xaritam yi, ndaxte bàyyiwuñ ma benn yoon. Ñu ngi may nemmeeku, ñu ngi may toppatoo, ñu ngi may jàppale. Bugguñ daal ma sama xel dem ci Mor, mais daf dina mënul ma ko fàtte. Amuñ ci dara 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 lu ñu leer dara. Ba tey 2023 ba tey di 2025, ba jusqu'à présent mënuñu ne lii kii la wala mënuñu ne kaa la. Waxuñu dara, woowuñu. Papaam léeg-léeg da daan woote, mais bu wooyee inspecteur bi da ko naan: "Paa, tooga rek, ñu ngi si liggéey bi, bu ñu la soxlaa dinañ la woo." Ba fii ma la koy waxee ne benn yoon lañ ci mos a woo, nañu am na ñu jàpp, bàyyi nañ kii, bàyyi téye nañ kee ba, waaye ba léegi waxaatuñu lee, xamuñu jàpp nañ, xamuñ jàpp ñu. Ba léegi daal si lëndëm la ñu nekk. Te nag ñun fayantoowuñu, mais bëgg nañ xam ñi jëf-jëf ju ñaaw ji, lan moo tax ñu def ko ak lan moo ko waral. Loolu rek lañ bëgg a xam. Man nee naa leen du ma fayantoo, ndax doomu jullit laa, mais nag ma xam itam ki rey sama doom, ma xam lu tax mu rey ko ak yéene bi tax mu tër ko, def ko li mu ko def, moom rek laa bëgg a xam. Te ndax dëgg Yàlla métti na ci xol nga ñu reyal la sa doom te xamoo ku ko rey, gisatoo ko, dafa métti ci xol. Ne ko am na kuñ ci téye, jàpp nañ ko, mais nangu la wax, mu ngi ci prison bi jusqu'à présent, ba léegi waxul.
Kiñ ci téye yéen a dëkk?
Fii lañ dañ fee luye woon rek, dañ fee luye woon, suñ dëkkandool dañ fee luye woon.
Ndax ñiñ ci téye dañ leen daan gis ci kër gi ñuy ànd ak Mor wala?
Déedéet, duñu woon àndandoo de. Dëgg Yàlla.
Daan nañ ñëw ci kër gi?
Déedéet, daawuñ fi ñëw.
Ak loolu sax duñ ci xuus, duñ ci gën a dem, ndax mbir maa ngi ci en cours.
Waaw, mu ngi Waaw.
ci enquête ba léegi. Ah, bu dee am nga kàddu yoo mën a yëkkati rek bala ñoo jox kenn ci jege ñaale ak xarit yi, ñu bàyyi la.
Xanaa rek ñu dimbale ma rek. Ñu dimbale ma rek mu yëf yi leer. Justice daal laa bëgg sama doom. Justice.
Ba ñu xam ki def lii rek kan la ak lu ko waral. Loolu rek la ñuy ja sàkku. Sàkkuñu leneen, fayantoowuñu, déwante wuñu, xeexuñu, mais daal nañu xam justice rek ba xam kii def lii lan, kan moo ko def ak li tax mu def ko ak lan moo waral mu def ko. Ñun loolu.
Dañuy faral di toog ak man, di ñëw suñu kër, di waxtaan ak man ci lu bëri. Mor Talla moom, wax dëgg Yàlla, man ak moom daanaka xamante nañ bu baax, yàgg nañu. Ba mbir mi du am, man mu ngi ma fekk sama place, ba téléphone am bu mu mujjee yor, prothèse bi ci nekkoon, man maa ko jox. Waaw, affaire bi moom dañ koy naqarlu ba tey, dañ koy naqarlu, dañ koy ñaawlu. Ba ay xaritam yi nekk sama ginnaaw, ñoom ñëpp, ay ñoom Ousseynou, ñoom Amdi, ñoom Modou, ñoom ñëpp, ba léegi dañ koy ñaawlu. Ba am di nga xam ne ñoom ñaar daaw ñu réeroo, man ak moom ñoo bokk benn néeg, ñooy fanaan. Ba léegi affaire bi da koo jàpp, da koo metti. Affaire bi lu tax mu gën a koo metti moom, li tax amuñu si ay preuve yoo xamante ne ba léegi teg nañu samba boy yi def loolu. Moom ba tey loolu noonu, loolu lay naqarlu, mais nekkul dem bi, ndax dem bi moom ñun ñëpp dañuy dem. Ala kulli xaal, ñun ñëpp dañuy wuyu suñu borom. Maanaam jëfin bi moo ñu metti, ñun ñëpp moo ñu metti. Ba gis ñu samba boy yooyu noonu di ko ba yoon def seen liggéey. Mbir mi nag mi ngi bëgg a yàgg. Daanaka léegi mu def 3 at, mi ngi bëgg a yàgg lool, te gisuñu si loo xamante ne maanaam lii nii dal na suñu xel. Dañuy dégg rek am ay rumeur, gars yi naan jàpp nañu, gars yi naan jàppuñu, mais ñun su doon suñu sago ñu gis ñu samba boy yi def lii bañ teg leen loxo. Suñu xel mën a dal, yaayam ji xelam kat mën a dal, mën a xelam mën a xaw a génn si moom, donte xelam du génn ci moom. Mu am loo xamante ne teg nañ ko ci loxoom. Mais mbir mi dañ koy ñaawlu ba fu ñaaw yem. Dañ koy ñaawlu. Xaritam yi chaque guddi ñooy bokk fu ñuy toog. Chaque guddi ñun ñëpp ñooy bokk fu ñuy toog. Mais mbir mi ba léegi bu ñu nee génne seen xel amul, loolu amut. Chaque jour la affaire bi day ñëw seen xel. Te saay bu ñu déggee agression rek, saay bu ñu déggee agression, ñoom seen xel du dem fenn furul ci Mor Talla. Chaque jour seen xel day dem ci Mor Talla. Ndax ñun daal dañaa bëgg li ñun daal suñu wax lépp ak maa ngi jëlal kàddu ñoom ñëpp tamit. Ñoom daal lu ñu bëgg ak lu ñu am seen gis-gis, nañu jàppale. Nañu jàppale.
Din seen ay kàddu, li nu bëgg mooy mbir mi daal di leer nañ ne aw bëccëg justice bi dox def liggéey bi nga xamante ne moom la ci war a def. Mbokk yi, kon bi nga wax ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel. Waaye nag mënumaa wàcc benn yoon te bëggewu ma boole seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo commentaire, ndax maa ko diggee, maa ni képp ku commentaire ci revue de presse gile dinaa tudd saw tur, sa bal ko jàllale ko ba nga xam ne nag man mii maa ngi lay bàyyi xel, comme yow it itam ni ngi may bàyyi xel, ndax damay dugg ci revue de presse bi ci YouTube bi di xool li nga xamante ne moom moo di également commentaire yi. Donc voilà, kon ñi commentaire ñëpp maa ngi leen di béggee. Donc ku ci mel ni Seydou Baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Service ma xool service, waaw, service de la bind auto, service auto. Sama waa ji ana watay service auto kay war naa mën a woote joxe ci wata yi benn. Ah tarkalla, yow tamit kontaan naa ci yow. Pap si maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Keba Dia di bëggee Mor Seck, Ami Jabaay di bëggee bu baax a baax, Baye Modou Yadd, Fatou Sow, maa ngi bëggee Laax Diop, di bëggee Omar, waaw, Omar Nji, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox waa ci maam Baba Si, di bëggee bu baax a baax itam ki nga xamante ne moo di Modou Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaja Mbow, sama xarit bi, borom Abidjan, ah maa ngi lay bëggee. Kañ laa war a ñëw Abidjan nag? Dame Kunta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Omar Diallo, maa ngi bëggee Lamine Manga, maa ngi koy jox waa ci bu baax a baax, moom ma nga ca Espagne. Ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ku bëgg nu lay tudd rek day leen ma jàppale tey commentaire. Waaw koy, waa Bulfaat, Sédhiou, Kaolack, Pirum Ndëri, Gàdd Ngay ak Néegu Jaar, Ngule, Kër Njaga Saar, fu waay mën a ne, ah bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waay. Kon ba suba ak jàmm.